Acca, parrain baa ngi noonu ndeysaan, Baye Dame, Baye Dame bu caat bu lew na, moom la Yamoussouf Production jagleel drapeau bi ndeysaan. Grand combat diggante Mbossé Guedj ak Diogoye Sarr numéro 2. Délégation baa ngi noonu, ñu ñëw ànd ak Baye Dame, Baye Dame bu caat ndeysaan. Baye Modou Mbaye, waa champion baa ngi noonu ndeysaan, borom lew na ndeysaan. Gaa yi ngi noonu, ñoom ñoo gunge Baye Dame. Waaw, caat a ngi noonu ndeysaan, caat bu lew na aussi ñëw gunge si doomu ndeyam. Mais caat, mais caat, aca sànni leen ci kàddu waa délégation bi ah.
Waaw, non, kontaan rek.
Ndeysaan, am na solo.
Xam nga ñun am kii bu xewlee. Buñ nekkoon Amérique sax dañ ko fay bàyyi ñëw.
Dëgg la.
Waaw, ndax depuis maa ngi moom, depuis xale la ba léegi, mu mag ma 100 000 yoon nag, di ànd ak man. Di ànd ak man ci ànd quoi, àndut ak man ci at, àndut ak man ci dara. Dafa jël léppam tegee ko nële, ne ma maa ak yow ay morom lañ, di ñuy defandoo lépp. Du def lu ma ump, du ma def lu ko ump. Waaw, di ko ñaanal, xam nga lii nii ñu dem ba koy ba nekk Amérique, ñu tuddee ñu ko, ñuy ñëw fii, loolu la ñuy ñaan. Man su ma waroon a tukki dem Amérique, mu doon benn nit ci diggante ma ak moom sax, yàlla na ko dem, ndax kii su demee rek man damay am.
Am na solo.
Man xam naa loolu.
Promoteur bi ko jagleel bés bi aussi, loo koy wax?
Non, Pambay moom aw ma fayam. Bi mu ñu woowee, man la njëkk a woo, wax ma ko, dama Pam Baye Dame dama ko bëgg a sargal, parce que Baye Dame milieu lamb Kaolack fii, foog naa nit gënu ko cee yàgg. Waxuma nag ci lamb ay léegi yooyu, mais milieu lamb Kaolack yàgg na fi. Mook Kaolack, mook lamb Kaolack ñoo débuté doo. Waaw, mais jàmbaar la, te bañkat la, te xam nga dóorkatu waar la. Ñoo ngi gërëm soxnaam si tam di Maam Jaara Buso, moom tam bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Ñun ñoo ko takk ji woon, te biñ ko takkee ba léegi.
Waaw.
Yóbbu jëli ji wuñ ko, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ba léegi demuñ jëli ji ko.
Dëgg la.
Waaw, tey ñoo ngi koy ñaanal daal mu am ay njaboot yu dund te barke. Baye Modou Mbaye ngi nii, moom mooy loolu.
Général kii Baye Fall la, barke Maam Sera Fall kii. Drapeau yi des na yeneen drapeau kii béy ba mu dëgër laay wax naa ko. Dana am leen lépp lii kii. Kii affaire bi du ay lamb gi nii, kii lamb boole wuñu mag moom, barke Maam Sera Fall. Ndaanaan dëgg ngi nii, waa ji baax ngi nii. Soxna si jàppale ma sama waa ji, kii waa ji baax la. Kii wàllu la, barke Maam Sera Fall.
Aca Baye
Yàlla yàlla may xaalis bëree bëri ay millions yu jeex.
Baye Dame, loo ci
ñoom ñaar ñii, ñoom ñaar seen ànd bi. Yàlla bu ko dara yàq.
Ndeysaan.
Kii Baye Fall la, kii Baye Fall la, barke Alxuraan Kii ndaanaan la, barke Maam Sera Fall.
Am na solo. Aca Baye Dame, loo ciy sànni ay kàddu?
Sant ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñi ñëpp, di gërëm Pambay d'abord, ndax lii nii mën naa ne ñun am na ñu ñu bett trop, ndax yaakaar nañu ci làmb defuñ fi dara loo xam ne ni tey war nañ ñoo mën a tuddee lii. Kon tey bu ñëwee tuddee ñu dañuy sant Yàlla bu baax, dana ñoo gën a yokk, di gën a góorgóorlu, xam ne ñun kon ñu tey bàyyi nañu xel ci làmb. Waaw, di sant suma grand Pam Mbergane, comme ni ko Thiat waxee, muy sama grand di sama mag, def ma comme boppam, barke Alxuraan karim. Di sant champion yi ma àndal, ku ci mel ni Sita Jalañ ak champion bu Jalañ, ñoom del teew. Di nuyu suma jabar yi ma àndal yëpp, sama xarit jabar yi, ñoom Fatou Kiné, ñoom Fati Kane, fu ma limee damay juum, ñoom Fatou Kiné, Fati Kane ak Mami, ñoom ñëpp, Daba Fama, ñoom ñëpp sama doom day maa leen di siyaar.
Booy mbëri bëre sa bés bi, mbëri bëre sa bés, lan nga leen yóbbante?
Waaw, ku ci mel ne Jogay Sarr.
Waaw.
Ak Mboose Gueye, mën naa ne ñaari booy yi yaru la ñoo xam ne bi ma déggee ñu ne drapeau bi, man ni ma gën a neex si drapeau bi mooy ñaari xale yu koy bëre, ndax am nañ yar, am nañ teggin. Mboose Gueye fu ma gis daf may yuuxu kaf ak man ree, te bu ko neexoon ne man fële Jalañ laa dëkk, mu dëkk Ocass. Jogay Sarr, billaa walaay taala, lu ma wax man ak moom nii la ma jàppee, kon mënu ma leen a fay. Maa ngi leen di ñaanal que le meilleur gagne.
Am na solo.
Waaw, di sant sama jabar bu baax.
Ndeysaan, soxna si nekk Am na solo.
waa Jalañ yëpp.
Aca, looy wax waa Général TV?
Di sant sama jabar.
Waa Général TV, loo leen di wax?
Waa Général TV, kontaan rek. Yow moom ci kaw ci kanam, yow mën naa ne làmb moom, yow Jimaan Cheikh Diagne ay ñoom, yow maanaam li ngeen ciy def, man dama lay sant di la gërëm, ndax yow tey bu làmb accès bi dañ see dox, da ngay taal sa wala dem dëkk ak dëkk, ñun dañuy tëdd suñu lal yi nga ñu jox information yoo xam ne mënuñ xam sax nu mu demee. Dañ lay ñaanal lii yàlla na doon télé bu mag.
Amiin, amiin.
Dem ba di la dégg feneen foo xam ne moo gën a kawe fii. Yàlla defal la jàmm. Kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Aca, promoteur baa ngi noonu, Pambay ak Thiat.